Salaamu aleykum wa rahmatullah. Association Ànd Liggéeyal Daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf, mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. Amma baad, mbokki jullit yi, maa ngi dénk sama bopp ragal Yàlla, di leen ko dénk. Ba tey ci misaal yi suñu Boroom tabaraka wa taala di joxe ci Alquran ngir nit ñi man cee waaru, man cee jànge. Suñu Boroom mi ngi wax ci Alquranul Karim, di wax yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne ko joxal nit ñi misaalum ñaari gaay yoo xam ne kenn ki dafa sant suñu Boroom tabaraka wa taala ci ay xéewalam, kenn ki moom dafa xarab xéewal yi ko Yàlla defal, sant ko. Borom bi ne: wadrib lahum masalan rajulayn, na nga leen jox misaal ci ñaari gaay, ja'alna li ahadihima jannatayn min a'nab, kenn ci ñoom ñaar ñooñu defal naa ko ñaari tool yoo xam ne tool yi raisin la ak tool yi tàndarma. Na nga leen jox misaal ci ñaari gaay yooyu ngir ñu mën cee waaru, ngir mën a itam fàttaliku ci seeni mbir la ca xew fa mujj. Kenn ci ñaari gaay yooyu, ñaari tool yooyu ñu ko jox, ay raisin ki tàndarma ne ca biir, raisin yi ne ca biir, tàndarma yi wër tool ba, mel ni ab collecteur bu ko wër la. Ca biir tool ba ma def fa mbay, maanaam yu bari ñu ko ñoral ca biir tool ba. Mu ne ñaari tool yépp, kiltal jannatayni aatat ukulaha, ñaari tool yépp dañoo meññ, dara mankiwul ca meññen ma, walam tazlim minhu shay'a, waaye sonnul ci di ko roose ak di wuti ndox. Wa fajjarna xilaalahuma nahara, biir ñaari tool ya suñu Borom ne ma ballal ca ay dex, ndox ma ball ca biir tool ya di roose gàncax ga, tàndarma ye wër tool ba ba nga xam ne ngelaw ak naaj du ko yàq. Ñaari tool yooyu meññ meññet mu baree bari, raisin yi na ca digg ba, tàndarma ye wër ko, mu meññ lool, meññet moo xam ne dara manqué wu ci. Suñ Boroom ne wa kaana lahu samar, am na meññet mu baree baree bari, ñoral lu bari ci taa ñaari toolam yooyu. Moom boroom tool boobu, fa qaala li saahibihi wa huwa yuxaawiru, muy waxtaan ak àndandoom boobu, moroomam moomu, ñu jokkalante ay kàddu, ne ko: ana aksaru minka maalan wa aazzu nafara, man maa la gën a bari alal te sama mbooloo moo gën a tedd, moo ëpp daraja sa mbooloo. Mbooloo mi nga xam ne ñoo ko topp, moom mi boroom alal, waruwaay ya ñuy war ak la ñuy lekk ak col ga ñuy col, kee nga xam ne moom amul alal, aw nitam duñ mën a am lu mel noonu. Moo tax mu ne ko: ana aksaru minka maalan wa a'azzu nafara. Mu daldi dugg ca tool ba nag, moom boroom tool boobu. Borom bi nee na booba nag zalimun li nafsi, ku tooñ boppam la, ndax damu gi muy damu ci toolam bi, mel ne moom moo ko jox boppam, daal di wax ne: ma azunnu haasihi an tabida haasihi abada, jàpp ma ne tool bii moom mën naa yàqooti, dara mën na ciy sikkati, moom nii rek lay continuer mel, du alku mukk. Te itam wa ma asunnu saata qaima, jàpp ma sax ne yowmal xiyaam dana ñëw, te même bu ñëwoon it, wala in rudidtu ila rabbi la ajidanna xayran minha munqalaba, même bu yowmal xiyaam ñëwoon it, nii ma Yàlla terale fii ci àdduna, jox ma alal ju bari ji, jox ma mbooloo mii, loolu rek la may defalaat bu ëllëgee yowmal xiyaam. Kon ma ngay damu ci kaw àndandoom boobu ngir alalam jooju, ngir mbooloo moomu, ay jaam, ay surga, ay mbokki jegeñaaleem.
Yëmu ca, waaye sax mu dem bay atte mel ne moom mbir yi ci loxoom la ne ma azunnu an tabida haasihi abada, tool bii bi daal mënatu la yàqu, dara mënu cee sikk, dara mënu koo ayibal, nii rek lay mel, continuer naat di meññ. Dal di dal xel lool ci àdduna, li borom mi naan waradu bil xayaati dunya, àdduna neex ko lool, mu gërëm lool dundub àdduna bi, tax nag sax muy weddi dekki ne wa ma azunnu saata qaima, jàpp ma ne sax nag yowmal xiyaam dana ñëw. Waaye ci réer gu mu réer moo tax mu jàpp ne moom ku am teraange fii ci àdduna noonu ko koy amee àllaaxira. Ñu bari ci nit ñi noonu lañ koy jàppe, buñ ko waxul ci seen làmmiñ it dañ koy wax ci seen xaal, jàpp ne nii ñu jekke ci àdduna am alal, am mbooloo, wala nit ñi teg leen fenn fu kawe léeg-léeg ci turu diine, jàpp ne loolu moo walaabal fa Yàlla itam cër bu mel noonu lañ fa am. Te fekk na bokkut. Àdduna mën nga fee am cër bu rëy, waaye cër boobu jotewul dara ak cërub àllaaxira, rawatina nag koo xam ne àdduna dong ngay wut. Kooku borom bi tabaraka wa taala nee na man kaana yuridul aajilata ajjalna lahu fiha ma nashaau liman nurid. Koo xam ne àdduna dong nga ko tax a jóg, moom dong li muy def ci jaamu Yàlla sax àdduna la ci jublu, ay bunti wërsëg yi ubbi koog ay gudd fan ak même buy jaamu Yàlla loolu la ci jublu. Borom bi nee na la ma soob danaa ko ko gaaweel fii ci àdduna jox ko ko. Mu wax moom ki nga xam ne moo gëm Yàlla di wax ak waayam jooju nga xam ne moom àdduna rekk la gëm. Qaala lahu saahibuhu wa huwa yuxaawiru akafarta billasi xalaqaka min turabin summa min nutfatin summa sawaaka rajula lakin huwa allahu rabbi wala usirku bi rabbi ahada. Àndandoom boobu nga xam ne moom ku gëm Yàlla la, ku am diine la, wax ak moom taxul mu am benn doye di ci kanamu alalam jooju. Alalam jooju mu koy jaay ak mbooloom mi taxul mu am benn faiblesse wala benn doye di ci kanamam. Dafa jàpp dignitéem, jàpp diineem, di ko laabiire, di ko fàttali fa mu njëkkoon a jaar. Ne ko ndax da ngay weddi ki nga xam ne xalaqaka min turab, fàttalikul Yàlla mi nga xam ne moo la bind nga bàyyi ko ci suuf, summa min nutfatin, gannaaw bi nga nekk ak toq, summa sawaaka rajula, mu yamale la, bind la, def la ngay jëmm ju mat sëkk, say cër mat sëkk, dara manquéwul ci yow. Buur bi nga xam ne moo la defal loolu, ndax dana jaadu ngay weddi xéewal yu mu la defal, santoo ko, mel na yow yaa ko may sa bopp. Daal koy wax mbirum boppam ne ko man dey dëgg la, yaa ma ëpp alal, yaa ma ëppit mbooloo, waaye man dey suñu borom tabaraka wa taala mooy sama borom, huwa allahu rabbi, te duma ko bokkaale ak kenn wala dara nag, wala usirku bi rabbi ahada. Man dey sama diine laa garde, Yàlla mooy sama borom, moom lay jaamu te duma ko bokkaale ak dara. Te loolu nag doy na sëkk teraanga am tawxiid. Ne ko yow de li nga waroon a def, lawla is daxalta jannataka qulta ma sha allah la quwwata illa billah. Bi nga duggee ci sa tool bi mu mel nii mu mel, lépp rafet, la nga waroon a wax mooy sant borom bi ne macha allah, lii de Yàlla la soob mu melal ko nii, ndax kàttan moom kenn amu ko kudul nga jële ko ci borom bi tabaraka wa taala. Ne ko in tarani ana aqalla minka maalan wa walada, xanaa gisoo ne man day maa ngi sant suñu borom lool, te man maa la gën a néewle lool alal, gën laa néew itam ay doom ak mbooloo, yépp yaa ma ko ëppale, waaye teewul man ma sant borom bi tabaraka wa taala ci ko jaamu, duma ko bokkaale ak dara. Fa asa rabbi an yutiyani xayran min jannatik, te itam nag bu soobee suñu borom tabaraka wa taala mu defal ma nag lu gën sa tool bii, ndax Yàlla la nekk fa moom du jeex. Kon taxul mu ñàkk yaakaar lool ci boppam wala muy topp waajooju di ko sibooru, ndax nit ñu bari buñ gisee ku leen ëppale day mel na la nekkoon fa Yàlla kii da koo jël, dara desu fa, koye bu topp ci moom rek sibooru ko, di ko wax lu ko neex, di ko defal lu ko neex. Déedéet, romb ko fa dem ci Yàlla, demal wut ci Yàlla. Moo tax mu ne ko asa rabbi an yutiyani xayran min jannatik, su soobee sama borom day mu jox ma lu gën sa tool bii. Xam nga kooku amul ak genn doye di ci wetam. Te yow itam sa tool bii sax bu soobee Yàlla mën na cee yabal ngelaw loo xam ne da koy faagaagal, dara du fa des. Wa yursila alayha xusbaanan min assama fa tusbiha saidan salaqa. Bu soobee Yàlla mën naa mujj nekk pàkk bu tax bandang faagaagal li ci dëkk lépp, dootoo dese dara. Bu soobee Yàlla mu def aw yusbiha maa'uha xawra, Ndoxam mii dex yi di dawit, bu sooboon Yàlla mu ñiisal ko, dootoo am benn ndox. Lépp Yàlla mën na ko. Bul defee da ngaa jekku mbir yi ba naan maa azunnu an tabida haasihi abada. Te bu boobaa falan tastatia lahu talaba. Bu ndox ma demee doo ko mën a dabu jiwaat, bu tool ba yàqoo itam doo ko mën a defaraat. Amul lu mooy rek loolu waa ji doon wax far xew. Wa uxiita bi samarihi, ngelaw la ñëw wër tool ba. Fa asbaha yuqallibu kaffayhi ala ma anfaqa fiha wa hiya xaawiyatun ala urusiha wa yaqulu ya laytani lam usrik bi rabbi ahada. Mu xëy xëy rek tool ba faagaagal, dara desu fa. Muy tàccu ay loxoom, tool ba set wecc. Mu nan aka neexoon ma bañoon a bokkaale ak Yàlla dara. Yaa laytani lam usrik bi rabbi ahada. Borom bi ne walam takun lahu fi'atun yansurunahu min dunillah. Mbooloo mi mu doon ndamoo naan damaa am mbooloo, wa a'azzu nafara, mbooloo moomee mënu koo dimbali ci toolam bu yàqu boobee ak ndoxam mu ngiis moomee. Mbooloo mi mu doon tiitaroo mënuñ ca dara. Wa ma kaana muntasira, te moom itam mënta dimbali boppam. Kon kenn mënu koo dimbali, mënta dimbali boppam. Gis nga kon kooku foofu la mujj. Borom bi joxe na ci kon ñaari misaal: koo xam ne ku am diine la, ragal boroomam di jaamu Yàlla, ak koo xam ne boroom alal la, jekku àdduna lool. Ñaar ñooñu bu nu àndee léeg-léeg, boroom alal boobu nga xam ne nit ñi nga xam ne moom àdduna rek la ñu gis, kooku la ñuy jiital, kooku la ñuy ñee. Nañ ko doon defee ca Xaaruun, naan yaa layta lanaa misla ma utiya Xaaruun, ak a neexoon ñu am lu mel ne Xaaruun am. Waaye gis nga ñooñu ñi amoon xam-xam, wa qaala lasina utul ilma waylakum sawaabullahi xayru liman amana wa amila saliha wala yulaqaaha illa sabirun. Foofa itam ñi am xam-xam am diine ne leen yéen day torox ngeen. Bu fekkee Xaaruuna mii alalam ji dong ngeen koy ñee ba tax ngeen naan ak a neexoon ñu am lu mu am, yéen day kon xamu leen lu am njariñ, ndax yool suñu borom tabaraka wa taala day moo gën li nga xam ne moom la am. Kon misaal mi itam suñu borom tabaraka wa taala joxe ko ci Alquran, joxe ko ci suratul Kahfi, na ko jox nit ñi mu nekk misaalu ñaari gaay, koo xam ne alal la yor ak koo xam ne moom bariwul alal waaye am na diine. Ki am diine nag kooku mooy li am li ëpp li gën ci àdduna, waaye itam moo am li gën ci alaxira itam, mu am fierté lool ci lim am, toroxluwul, wàccewul boppam ci kanamu kooku nga xam ne alal la ko doon jaay. Ñu ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu may nu nuy sant ay xéewalam, mu may nu nuy dimbandikoo ay xéewalam ci di jaamu borom bi tabaraka wa taala, may nu itam àdduna bañ a nekk sunu mbir yi nga xam ne moom rek moo nu yitteel. Wala tajal dunya akbara hammina wala mablaxa ilmina bi rahmatik ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.
Salaamu aleykum wa rahmatullah. Association Ànd Liggéeyal Daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibni Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf, mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.